Waaw. Gars yi, nañu wàccee vent bi. Non, vent vent vent. Waaw, nañ ko baaral rek ci suuf.
Koo jox sa bakkan, Omaro?
Sama yaay daf maa woo na ma Mooro, ma ne ko naam, mu ne ma sonn naa. Mbokk yaa ngi woote fu ne à travers le monde di laajte bakken. Damaa bëgg nag nga joxe dernière bakken mu jeex. Léegi nag dernière bakken, dernière bakken, dernière bakken, benn bakken bi des bu mujj. Tey laa ko joxe en direct sur la 2STV jox.
Omaro, kenn mënu la comprendre. Yow kenn xamul ñaata bakkan nga am. Am nga bakkan ci Xaas, am bakkan ci El Hadj Ndiaye, am bakkan ci Waly ak keneen ak keneen, mais yow mënuñu la comprendre, yow booy Omaro.
Mii ci soos yëpp.
Danoo xëy.
Ñu ne Omaro jël na bakkan bi jox ko sëriñ bi.
Cheikh Béthio rek laa gëm.
Ñu ne déeta wa.
Ñu ne retiré na bakkan bi teg ko ci loxoy Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas.
Gis nga kii, ku ko bëgg a rey moom di nga ma lekk ba pare.
Ñu ne déeta wa.
Mu retiré waat bakkan bi parce que Wally.
Gis nga Wally Seck mii. Ku day soog a door. Na la ko bàyyi xel te ñaanal ko te yéene ko jàmm ndax kanam la jëm.
Ñu ne déeta wa.
Mame Boye Diao.
Traversé.
Ak bakkanu Omaro bi.
Laal ko ko jëfandikoo ak yow.
Quatre fois rek laa limagul nag.
Fi mu toll.
Bakkan baa nga ci loxoy Sidi Diop.
Ku ko bëgg a rey di nga ñëw taxaw man lekk ma ba ma rees nga doog koy rey.
Macha Allah.
Yii xeetu retiré bu doon Orange Money tëj nañ sa compte bi bu yàgg.
Tax nag tey lay mel ni mbuus mu nu bëtt ak ay yamb. Tey nga mel ni abay.
Mais nag Omaro comme YouTube bi rek, gémmiñ gu tooy mu ànd ak moom.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Mais nag à la fin bi xoolee dossier 6666. Ndekete yoo Omaro joxoon na fi bakkan bi Adama Barrow.
Maa ngi toog ak sama papa, sama xarit, président Adama Barrow.
Moo yow Omaro, yow bakkan ñaata bakkan nga yor?
Moo tax nag man ma bëgg a jël Omaro dénk ko Yaya Jammeh ba membre de jury yi xam Omaro ñaata bakkan la yor.
Xalaku seen xalaku yaay duñ ko indi fii. Ñun dara na ñu lekka suuf, jaam Yàlla lekka suuf.
Waa booy, xanaa lii leer na.
Omaro, bakkan yow yi nga ci yor bari na nag. Bakkan sa bakkan bi fonk ko Omaro. Omaro, sa bakkan bi fu nu waxee nga tegal ko nit.
Koo jox sa bakkan, Omaro?
Sama yaay daf maa woo na ma Mooro, ma ne ko naam, mu ne ma sonn naa. Mbokk yaa ngi woote fu ne à travers le monde di laajte bakken. Damaa bëgg nag nga joxe dernière bakken mu jeex. Léegi nag dernière bakken, dernière bakken, dernière bakken, benn bakken bi des bu mujj. Tey laa ko joxe en direct sur la 2STV, jox naa ko moo géet.
Ay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.